Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Dellu siwaat di gën a sant Yàlla, di gën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gën di xeñtu mbooram, di gën di bëgg la fa moom, te muy Yàlla kese. Ci objectif boobu la ni walakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha wal yawmal axir. Te nit ci kaw suuf yaakaarul lu gën Yàlla, te boo amee Yàlla rek mu muccal la ca bis penc ba. Yal na Yàlla defal ñu ko ci dooley sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ñu ngi ànd ak promenade bi di cueillir sunu ay fruits. Boobu ba léegi nu ngi dagg ay fruits, tabarkàlla. Yàlla na jariñ, Yàlla jariñ ñu ci te jariñ ci ñëpp. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabihan. Ñu ngi ci am ay façon yu diverses yu wuute, waaye loolu lépp c'est l'étendue de la grâce de Dieu. Yàlla nañu Yàlla gën a jox ci fruit boobu. Ma ladda wa taaba min al at'imati wal ashriba al badaniyati wal ruhiya, wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Bu ko defee, ci waxtaan wi la jàll, ñu doon waxtaane lu jëm ci wàllu éthique ak déontologie. Demoon ba di def ay leeral ci laaya ji kem suñu kartan li ci Yàlla jàngale, muy jaamam yi nga xam ne gërëm na leen ngir jàngal gim leen jàngal lan mooy éthique ak déontologie ba nu di ko doxee ci kaw suuf. Mu nag commencé di leen ci dédicacé, di leen ci ndokkeel, di leen ci sant. Bu ko defee ñu toll woon ci wa man yafal dalika yalqa athaman, képp ku def lu ñoo wax xëy na njaalo ci façon yi mu amee, yalqa athaman, mën ngaa dajanteeg yaraanga. Mag ñi ñu ko wax yaraanga, mën nga am yaraanga. Yal nañ ci Yàlla musal. Illa man taaba nag wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanat. Waaye mu joxe issue de sortir, ndax képp ku tuub, jégglu, dellu ci jëf lu baax, ah, Yàlla dafay daal di, non seulement waxuma la sax daf koy dindi rek, daf koy dindi ba pare tegal la fa lu baax nag. Moo tax nit ñi nañuy teey, nañuy teey bu baax a baax a baax. Gis ngeen, dina def bàkkaar boo xam ne Yàlla jéggal na ko ko bu yàgg, ba dugal ko àjjana bu yàgg, ba soppi ko bu yàgg, ba def ko nitu Yàlla dëgg piir. Yow nga nekk ca bàkkaar ba rek di ko wax, fekk na moom ma nga beneen monde, yow yaa ngi ci monde bi, monde raconté bàkkaaru jàmbur. Suñu société yi dañuy def loolu. Nit ku def benn affaire, Yàlla jéggal ko ko bu yàgg ngir xëy na tuub na ko, wala Yàlla jekk ba ci yàgg di gracier ko, jéggal ko ko, nit ñi topp ci di wax, di wax ay ati ati at ba xëy yóbbaale ko bàmmeel. Loolu musiba la, nañ ko maytu. Ndax wax nañ ci, waxtaan nañ ci ay yooni yoon. Yàlla moo yore mbir yi, te mbir mu nekk moo xam na mu cay jaare. Illa man taaba wa amana wa amila salihan. Loolu nag cautionné wul def gi, déedéet, cautionné wu ko de. Waaye Yàlla, mbir yépp ci Yàlla lay delloo. Ku mën a maytu, maytu, loo man, loo man maytu ko, loo mën a maytu ko, ndax it rafetul nag. Fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanat wa kana allahu gafuran rahiman. Wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila Allahi mataban. Atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha. Sang bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ci dégginu Alquran, xadis yu leer naññ, nit nit dong lay doon ba ilaa yawmi diin, mënoo nekk lu dul nit. Nit day juum, waaye boo juumee nangul ni juum nga, nga rectifié wu, mu jeex. Bu ko defee Yàlla il est compréhensif ci yu mel noonu. Waaye lim nanguwul kay mooy nga juum ba noppi di ko ëpp làmmañ, loolu moom du ko nangu.
Juumal, nangu ni juum nga, ndax it ñun ay bàkkaarkat lañ, ñëpp ci yam. Mën nga koo def yëg ko, mën nga ko def bañ koo yëg. Moo tax képp kuy duma ko def, xamoo li xew. Ñëpp a koy def, waaye nag bul ci dëkk, bul ko tay te bu ci dëkk. Na nekk njuumte. Njuumte nag njuumte la, njuumte njuumte rek la tudd, te Yàlla day jéggale, Yàlla day jéggale, day jéllale. Fa'fu anhum wasfax, moo jàngal Yonent saa sallam ni ko jéggal leen te jëllal leen. Kon nag moom safu la wax. Waaye it def bàkkaar, tuub ko bu yàgg, nga nekk ci di ko ngal-ngalee ba far yow gàddu bàkkaar yi yépp yow te sa yoon nekku ci woon. Loolu sakkanut de, loolu sakkanut. Te Yàlla moom jaam ñi nag, jaam ñi kenn moomu leen, Yàlla ñu leen bind moo leen moom, kenn moomu leen, Yàlla moom ñépp. Comme kenn moomul kenn, bu kenn nekk dictateur ci kenn. Fa dakkir innama anta mudakkir lasta alayhim bi musaytir. Comme sang bu seet tedd bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ni ci leeram lañ bind ñépp, moo tax ñu bind ñépp. Kooku sax Yàlla nee na ko bul def dictature. Waaye yow ban raison nga am ba war a nekk un dictateur devant la famille d'Allah? Njabootu Yàlla lañu, alxalqu kulluhum iyaalullah. Wax leen rek li fi nekk te bañ a dicté, def benn dictature, bañ fee dugal kenn sawara ki àjjana, ndax moom moo ci benn nag, benn nga ci moomut. Ndax yow mi toog di waaraate naan àjjana soo xamoo foo jëm yow. Bu ko defee, wa man taaba wa amila saalihan yatuubu ilallaahi mataaban walladina laa yashhaduuna zuura wa idaa marru billaghwi marru kiraaman. Duñu wax lu dëgg. Éthique a ngi noonu, déontologie a ngi noonu, xalaatuñ ko. Ndax wax lu dëgg, intérêt ngay dàq rek, wala ngay daw yaraanga. Ñaar yooyu yëpp benn benn du ko ci jar. Bul wax kenn lu dëgg. Kon nga dem au niveau des tribunaux, éthique ak déontologie baax na fa trop, te moo fa ëpp doole. Del diglu sa damir, sa conscience, di diglu sa damir, di diglu sa éthique pour mu jox nourriture sa déontologie. Bari na aussi tamit lu ko maanaa juriste yi di jëfandikoo, éthique ak déontologie. Ndax am na ku ñu wax juge Kéba Mbaye, kanaa mas naa ko dégg benn jamono mu def ci conférence, xaw ma ci université Cheikh Anta Diop, yàgg na, yaakaar naa bokkul sax ci décennie yii passé, nag mu juumul côté 2005, 2004, côté yooyu. Waaye lu am solo la, lu am solo la. Waaye fuñ ko mën di jàngaleek ak fuñ ko mën di waxtaane, li ci Alxuraan leeral, kenn dootu ko ci leeral ba ilaa yawmi diin. Kon téere bi rek mooy téere éthique bi, mooy téere déontologie bi. Ida marru bi laghwi marru kiraman. Bu ñu rombeem po ci seen éthique, dañuy dem bàyyi ko fa, ndax am po la. Am po moom benn daf lay yàqal, wala même bu la yàqal lu tamit mu yàqal la la nga waroon a defi lu ëpp njariñ loola. Kon du jara sori. Waaye nag foofu dafa mel ni dafa xaw a bari lool ci jamono, donte xëy na am po moom Yàlla diglewu ko, waaye am na tolérance ci yenn yi moom, am na tolérance ci yenn yi. Waaye boo bëggee jël sa àdduna bépp foo ko nag, foofu nag wax dëgg Yàlla da ngay daal dugal sa bopp ci loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Kon seen éthique ak seen déontologie du leen may ñu nekk ci am fo ba bàyyi seen farata. Ñun nag li ñu xaw a sonal mooy suñum fo day dégénéré ba fo mi day tax ñu bàyyi suñu farata. Loolu moo koy yàq. Te loolu, wal iyaadu billah, insha Allah musal. Walladina ida dukiru bi ayati rabbihim lam yaxirru alayha summan wa umyanan. Bu ñu déggee waxu Yàlla bu tedd bile, waxu Yàlla bu sell bile ci seen jikko ju rafet, maanaam duñ ko maanaam dégg-dégglu, maanaam duñ ko bañ a dégg-dégglu, duñ jël seen nopp yi di ko def ci seen biir seen bakkan, seen baraam di ko def seen biir nopp yi, na ko waa kër Seydina Nuux doon defee. Wastaxsaw thiyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaaran. Duñu def loolu, dañ koy taataan ci seen ndabal xol, jëfee ko ci seen cëru teraanga. Kon nag dañuy ñaan: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun wa ja'alna lil muttaqina imaman.
Yow Yàlla, Yàlla na ñu defal sët yu sedd xol, sët boo xam ne dina am fierté ci maamam. Ginnaaw bi Yàlla defaree ma, bi nga defaree maamam, suñu maamam ba noppi, na nga ñu may sët yu ñu sedd, yu sedd xol ci ñun, nga xam ne daanu xeñtu suñu mboor, daanu nekk ci lañ nekkoon. Waj'alna lil muttaqina imaman. Yàlla nga ñu def fu way ragal nekk rek, Yàlla nañ fa nekk, Yàlla nañ fa jiitu. Bu ñu des ginnaaw mukk ci service Yàlla, ci sa service yow suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla nañu dimbali. Ñaan gu am solo. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. May nu ko ci suñuy soxna, may nu ko ci suñuy sët, may nu ko ci suñuy sëtaat, suñu généalogie bi yépp. Yàlla na nga ñu ci may seddu xol, lu sedd suñu xol. Luñ jëf rek, Yàlla na sedd suñu xol. Luñ wax, Yàlla na sedd suñu xol. Ndax wax dëgg Yàlla, ñu tëdd barzaq, buñ sañoon gis seeni sët nekk ci Yàlla, nekk ci service Yàlla. Looloo tax bi Seydina Yaqub, te ñu wax ko bu yàggul, tolloo ci firaasul mawt, ci xadratul mawt, dafa wax doom yi ni leen: "Ma ta'buduna min ba'di? Ana lan ngeen bëgg a jaamu sama ginnaaw?" Ñu rassuré ko ci lépp: "Na'budu ilahaka ilaha abaika Ibrahima Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun." Yàlla na Yàlla defal ñëpp loolu, lu ñëpp ñaan. Ulaayika, gaa ñii, yujzawna al-ghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha taxiyatan wa salaaman. Daan leen récompensé, daan leen teral ba ñu yëg ni teral nañ leen. Daañu leen booleek ñu leen di accueillir, di leen dalal, di leen nuyu nuyu bu teey, di leen teral teraanga ju teey. Xaalidina fiha xasunat mustaqarran wa muqaman. Ay résidence u teraanga lañ leen wutal. Éthique a ngi noonu, déontologie a ngi noonu. Éthique ak déontologie. Laaya ji sax ëpp na ci, ndax mënuñu sax teewlu ba génn ci dara. Waaw, mënuñu sax teewlu ba génn ci dara. Loo ci wax mu doy sëkk, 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 sëkk ci wàllu jikko. Yal na Yàlla defal ñu sutura, defal ñu tawfiq ak teraanga, ba may ñu ay xol yuy taatan, may ñu ay jikko yuy jëf di rafetal jamono bu nekk ci dooley boroom jikko ji nga xam ne ku sa jikko baax moo la ko wàll, boroom jikko ji nga xam ne ku sa jikko rafet moo la ko defal, boroom jikko ji nga xam ne ku am teraanga yi jikko moo la ci musal. Yàlla nañ ci musal ba ñu doy sëkk, ba ñu doyal sëkk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb saalixuuna yeeg anbiyaa yi, ci barkeb shuhadaa yeeg siddiquuna yeeg shuhadaa wa saalixiina wa xasuna ulaika rafiqan. Xam naa ni dañuy daal di wàcce foofu kàddu yi rek, tëjee rek benn bayit, maana waykat bi waxoon daat ni, maana nit jikko rek la, nit amul lenn lu dul jikko. Nit jikko rek la. Xuliqta mubarra'an min kulli aybin fa ka annama xuliqta kama tashaa'u. Loolu rek moo ci nekk. Yàlla na Yàlla defal nu sutura ak tawfiq ak ndam. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbiya innahu samiun qarib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.